Dogal ba ñëw na, ndigal jib na, kon dogul te nga dëggal, fëxal te dëgmali Tuuba di sant waajanu jàmmal. Dogal ba ñëw na, ndigal jib na, kon dogul te nga dëggal, fëxal te dëgmali Tuuba di sant waajanu jàmmal. Safar mi far sunu mer nan sawar murit di ko màggal, te xam ne mooy mbégu Seex Bamba mi nu war di ko kennal. 18 safar ndamul islaam la, yow jullit bi la yellul nga jekki naa du ma dem, lii du ngor du jom, nang ko waajal. Mooy bis ba Bamba jógee Mbàkke Baari dëgg ma li jeewal. Islam di yokku ca kaw noon yu bon yëgën di ko gërbal. Seytaane ñëw ba janook Bamba naa ko tey di nga booyal sa tooli diine yi, tey ji sa mbubbu ngëm dina beewal. Mboolem ku baaxawoon yoonu Yàlla may ka ko nërmeel. Bamba nga naa ko du maag yow, ndax man yonen la ma àndal. Seex Bamba jàggi ko ruur jogi ci dënam ne ko am til kuy tee ma dem wuti ndam indi ndam ne diine ji sigil. Foofee la ndaki noonam. Murit ya jaaxle te tiitul raful te yox yoxewul yokkatul kile jara àndal. Mu tukki ayaate at del si joor ñu ay ndabi xeewal. Ñu dëkke xeewlu ci xeewal yi sun gore di ko kennal. Seex Bamba bam ñibbisee yoon wi gën di yokk di jaaxal mbooleem mbindeef ya fi woon, ñépp naa ko yaay ki nu jommal. Seex Bamba jox ñu ndigal naa demam gi nañ ko ci santal bur Yàlla, ndax la mu fàggul yonen ba moom la ko dotil. Bu kenn naw sa gileem mbaa nga xeeb ganaar ba ne yellul ci bis bi, ndax loo ciy jëf ren déwén borom bi da koy ful. Safar gi day fale kum fal nga falu faw te day ful. Sa jëf yu baax nga la jëf leen ci bis la bopp ku ci jëf jël. Rawante gaa ngi ku raw ren day raw ba faw, ku raw til de duutu raw abadan, ndax gu ren gi kat dafa yombul. Rawante gaa ngi ku raw ren day raw ba faw, ku raw til de duutu raw abadan, ndax gu ren gi kat dafa yombul. Sañ korona ne fi jaas fo mu bis yu mag yi di ñàngal, te ñun murit korona munta tee ñu màggali Tuuba. Seex Fallu moo ne ñu woon bis bi nañ ko yóbbu ca Tuuba. Seex Bamba rek la nu gëm ñun te ak bëggam moo di Tuuba. Oto ak moto ak avion gaali géej nañu te Tuuba. Murit yu dugg ca tey sant Seexu Bamba ba Tuuba. Oto ak moto ak avion gaali géej nan wuti Tuuba. Murit yu dugg ca tey sant Seexi Bamba ba Tuuba. Murit ndigal te ndigal jib na sëñ bu mag ba ca Tuuba. Moo woote kon nañu deexeñ le tey dukkat dugg Tuuba. Nasaraan yi buñ nañu woon korona bi lépp nga Tuuba. Ku àgg faatu du tee ñun murit ñu màggali Tuuba. Xandoor bu dammee ci waar wàcc bëgg sëñ ba ca Tuuba. Bu dee dafay reye nan dee ba jeex ñu denc ñu Tuuba. Ku dem ñu dem, ku demul munta tee ñu dem ngala maandul. Te noppi mooy li la war, ndax ki ñaan dafay yàq ab xol. Nga seeru Bamba ji muy dox, nga fab iñaan dëkke welwel. Welwel julum gën a riir sunu mbég te mi dëkke walwal. Nga féete woo wax ñu jël jëf di jëf ba jëf lu la semal. Nga naa murit yi dañoo dof, xamal ne yow yaay ki yembul. Nga féete woo wax ñu jël jëf di jëf ba jëf lu la semal. Nga naa murit yi dañoo dof, xamal ne yow yaay ki yembul. Xel ak xol ak jëmmu jeeg sun xalaat yi moom la nu jébbal Seexul Xadiimi mi tax jàmm am bani tala nooyal. Budul woon ak Bamba lislaam ji fay kamaj moo ko yeesal.
Xalal ñi ngir yi mu leer nañ ñi ñépp war di ko kennal. Seexul Xadiim jërëjëf, Seexul Xadiim jërëjëf, Seexul Xadiim jërëjëf. Mbakke bala yaa jara njukkal, ñoŋal nga diine ji, siggil sa ñoñ ñu fees ak xéewal. Xaadim Bajaan taxawal wowi leen mu gudd te taxtil mu mat ne Bamba dafay géeju géej yi as du ko jeexal. Moo daan ña daan ña fi daan daan seexal na gaynde yi yeggal ca parkaan. Bul iñaan mukk dee ko ñaan ngeen gi jéggal. Nan sant Seex Muntaxa Mbàkke, buur bi yàlla na ko dotil mu dund junni bi at naal yépp mat ba mu yeggal.